Doxale ko it noonu lañ koy doxale, waaye nag na àgg ci ñamu jëm jëkk gàllankoor di am. Gàllankoor wax nañ ko ba tey, mën naa doon tawati faatu, mën naa doon far faatu sax, mën naa doon bari ay bor ba nga xam ne bu fayee du matal mbaa bu fayee yem ca kepp. Bu gàllankoor yi xasi am rek te jëluñu woon kër googee nga xam ne moom la xubusle, jeex na, desu ko mën a jël seeti. Walaw kaanat doonte nekkoon xubusan dik xubusle xalaa waladihi ci doomam ja as-saxiir ji aji ndawe, jaasat kon dagan xiyaasatuhu ak làqalam, maanaam ak téyelam la ñeel ko ila an yabluga ba ba muy kàllafe. Wa yukriha naka luyeel la ñeel ko, wala yaskunuha te du ko dëkkee, ndax fa in lam yada neem bàyyiwut sukkunaaha ak dëkkeem xataa maata ba mu faatu batalat kon yàqu na. Waaw, nee na sa doom ji ndaw boo ne woon kër gi xubusle naa ko ko, mooy sama doom ji day xubusle naa ko kër gi fekk muy gone, mën nga koo téyel kër ga, waaye nag bul ca dëkk, da nga koy luyeel rek, sàkk koy seere ba nga xam ne moom nga ko xubusle. Léegi nag bu fekkee day daa fekk muy sa kër dëkkuwaay, nga wéy ci nag di dëkk rek noonu ba gàllankoor am, muy faatu mbaa siis ak yu demee noonu, su boobaa xubusle nga yàqu na. Waaye ni nu ko waxe woon ci gannaaw rek, bu fekkee ne lépp la dëkke mbaa la ëpp ci kër ga la wéy di ko dëkke ba xeetu gàllankoor am, moom xubusle ga mbaa bu doon ak maye léppay yàqu. Bu fekkoon ne nag la ca gën a néew la dëkke, kon moom léppay baax, ndax dañuy topp la gën a bari te la ca gën a bari dëkkewu ko. Bu fekkoon itam genn wàll ga la dëkke woon bàyyi genn wàll ga, genn wàll gam dëkke woon rek mooy yàqu, waaye genn wàll gam dëkkewut du yàqu. Wa inin qarada ndeem fër na, fër nag mooy dee ba jeex, man ka nga xam ne xubbisat xubbuslee foon na kër ga xale ci moom, man mi daa mi max naam mbooloo, daa mi max naam ñañ xubusle woon ca ñoom, ndax du kenn. Rajaxat kon mu dellu moom kër ga xubusan dik xubusle xalaa aqrabin naasi ca ka gën a jege ci nit ña, bil mu xàbbisi ci aji xubusle ja yowmal marjihi ci bisub dellu ba. Daa wax ne bu xubusle woon kër ga ci misaal Ahmadu Jóob ak ay sëtam, maanaam daal wàllu gu mu ràññeel la ne ñoom la xubusle kër gi, ñu topp leen nag ñu dee ba jeex, kenn kenn desatu ca. Kon dañuy seet ñi ko gën a jege ci mbokk, ku ca gën a ñàkk ñu daal koy jox kër ga mu nekk ak xubusle ca moom kookee gën a ñàkk tey mbokkam. Waaye moom mi xubusle woon moom lu yàgg-yàgg kër ga du ñëwaat ci moom, te sax lu mu lor loru du ca mën a dëkkaat mbaa jariñu, ndax génne woon na njariñ la yóbbu ci moomeelu Yàlla. Bu fekkoon ne nag kër ga da koo xubusle ci wàllu goo xam ne daanaka li fekk àdduna tukki du jeex, mel ne way ñàkk ñi rek, xam ne ràññeelut way ñàkk ñi rek la wax, kooku moom dal nay leer, ndax lu yàgg-yàgg daanaka ba àdduna tukki moom ñu ñàkk ñi ci war a féete mën a am. Wa man axmara ku yaral rajulan waay xayaatahu diiru dundam daaran kër, rajaxat kon mu dellu moom kër ga milkan dig moomeel li rabbiha ñeel boroomam ba'da mawti saakini ci gannaaw deewuk aji dëkke ja. Wa kazalika naka noone in amara ndem yaral na xaqibahu sëtam ya fan xaradoo te ñu fër, mooy te ñu dee ba jeex. Alxumra moom dañ ko daan jëfandikoo. Alxumra mooy nga wax nit ne ko li fekk yaa ngi dund may naa la nga dëkki kër gee, nga ko takk rek diir ma ngay dund. Ba tey mën nga ko ne li fekk yaa ngi dund yow ak say sët kër gee féetal naa leen ko ngeen dëkk ca li fekk yéen a ngi dund. Kooku nag moom ka nga wax loolu bis bu faatoo bu dee moom dong kër ga ñëwaat ci yow gis ak moomeel, bu dee yaa ngi dund nga jël, bu fekkee nekkoo di dund ña la war a doon daal di koy jël. Bu fekkee da nga ko waxoon yow ak say sët mu dem ba faatu ay sëtam dem ba jeexit kër ga ñëwaat ci sa moomeel, bu la fekkee ngay dund nga jël, bu la fekkee fekku la ngay dund Say doon daal di moom kër ga. Mooy fa in maata dem faatu na al moo amiru aj yarle ja yow ma isin ci bis boobee. Kaanat kon mu nekk moom kër ga milkanti ak moomeel li war a satihi ñel way donnam yow ma mawtihi ci bisu faatoom nga. Ndegam kam féetale woon kër ga ne ko li fekk yaa ngi dund dem na ba faatu te moom mi ko waxal loolu itam dundatut, kon ña ko war a doon léegi ñoo moom kër ga. Wa man maata ku faatu min ahli xubus yi ñooñ xubus le ga fa nasibuhu wàllam xalaa man nekk na ci ña nga xam ne baqiya des nañu di dund. Boo ràññee lee ne diw ak diw ak diw ñoom laa xubusle nangam lii, bu ci amee ku faatu dañuy wax ne kon ña fa des rek ci ña waxal ñooy jël wàllu ka faatu, mu ña des di dund rek ñooy moom wàllu ña faatu. Wa yusaru def na ëffal, mooy def na yaatal fil xubus ca xubus le ga ahlul xaajati ñooñ aajo bi sukkunaa ca dëkk ga wala xallati ak njariñ la. Loolee ñu xubusle bu fekkee ne ñañ ko xubusle dañ caa ëppante ci lor, am na ñu ca loru lool, am na ci ñoo xam si lor demewul noona, manes naa seet kon ñu gën a loru ñu gën leen caa yaatal, bu dee dëkk ñu gën leen caa yaatal, bu dee njariñ la ñu seddoo ni ki lu ñu luyee muy génne alal ñu ci ëppale ñoom ñi nga xam ne ñoo gën a loru. Waaye loolu day fekk nag ràññeelutoon ñooña, ni ki dane woon rek way néew ñi doole daal laa xubusle kër gi, wala mu ne dongay daal yi laa xubusle kër gi, lu mel noonu nga xam ne ràññeelu leen moom. Manes naa seet ka nga xam ne moo gën a loru rek ñu gën koo caa yaatal, gën ko caa ëppale ca dund ca bu dee dëkk bu dee njariñ. Wa man sàkkana ku xës dëkk nag falaa yaxruju du génn li xëyri yi ngir kudul moom, illaa an yakkoona ndare bu dafa nekk fi asli xubusi ca cosaan xubus lega shartun ab sart fayam di kon dana wéy. Nee na ndegam da nga ne kër gi dama ko xubusle way ñàkk ñi wala dongay daar yi ak yu demee noonu, xës dëkk rek kon jeex na, kenn du ko sañ a génn ngir dugal keneen. Lu may nag yow mi nga xam ne yaa doon xubusle ci cosaan da nga ko waxoon ne ah ku dem ba lorootoo kat da ngay génn, keneen ku loru moom dugg. Waaw, su boobaa nag kon sart ba nga sart mooy wéy, kon ku dem ba doylu lorootut kon ñu wax ko ne ku génnal ku loru dugg.
Wala yu baaxu deful jaay alxubusu xubusle wa in xariba ak doonte ràpp na. Dafa tudd alxubus waaye aw lew te mooy suuf moo ko tax di wax. Lañu xubusle moom bu fekkee ne suuf la lu mu ràpp ràpp duñu nangu ko jaay. Bu fekkee leneen lu bokkut ak suuf nag moom su demee ba neexatu te jariñoo mënees na koy jaay. Buñ ko jaayee dañuy fam njëgg wutaat ca lu mel noona, ndegam mënees na caa am lu mel noona, mbaa boog buñ amee leneen luñ ca mën a yokk ba mën a amaat lu mel noona baax na. Bu ñu seetee seet nag bañ ko jaayee njëgg mëneesu ca amaat lu mel noona te amuñu luñ ca yokk, say boo kon ñu sarax ko ña nga xam ne ñoom lañ xubasle woon jëmm ja ñum doon rek, bu dee fuqaraaw yi ñu sarax leen ko ñu seddoo ak wàll gum doon rek noonu lay wéy.
Wayu baaxu def na jaay alfarasu fas wa alxubusu wadi xubusle yekk la mu mbir moom dafa kalab. Kalab nag jàngoro la joo xam ne bu dalee fas day mel fas yi dafa dof. Wayu juxalu te defi def samanu xoo njëgam nga fii mislihi ci moroomam, aw yuxaanu mbaa defi dimbandikoo fii ci njëgg fii ci moroomam. Nee na bu fekkee aw fas dañ koo defan ci yoon yàlla ni ki bëgguñ cee jihaad, mu jekki-jekki lu mel ne xeet ndof dal ko, mu ne kon dañ koy jaay ba noppi, bu fekkee njëgg mën naa weneen fas ñu jënd ci weneen fas, bu fekkee ne njëgg mënta amu fas waaye mënees na caa yokk leneen ba amaatu fas, ba tey ñu wutaat aw fas. Bu fekkee mëneesu ko nag say boo ñu jëndee koy ngànnaay mbaa de fexe ba def ko ci jihaad ndegam rek ci googu wàll la jëmoon. Waxtu li fa wuteef na fil muhaawadati ca wottante ga, muy weccee ga rek bi rab ci kër ga, alxari bi gay aji ràpp bi ràppin ci ak kër xëyri xari bi ngoog du aji ràpp. Dañoo wuute nag ci bu fekkee dañ leen xubusle kër goo xam ne moom daa dem ba ràpp am ku leen mën a jox nag geneen kër goo xam ne ràpput ngir ngeen weccee ko ko, ngeen wecc ko ko, ndax loolu sañees na ko wala sañeesu ko? Am na wuute waaye wax ji gën a wër mooy sañeesu ko, ndax loolu daanaka ak jaay lay doon rek te dañoo aaye woon jaay ga.
War raxnu tayle jaayisun aji dagan la. Tayle ayut mooy ngay leb
Jubboonte ki nga xam ne moo lay lebal ci jox ko sa yëf mu téye ngir mu wane ne faaw nga fay ko. Boo ko fayee jëlaat sa yëf, bu fekkee fayoo ko nag te yoon def ñu jaay loola, kooka fayu ca. Bu ko defee ñu jaay loola nag, kooka fayu ca borom, bu desee ñu delloo la ko. Ni ko aade wala fi daan defee na moom, nga xam ne boo masaa jaaxle bu ñëw tayle sa machine, waxtu fayoo jotee te fayoo rek tayle ga day wel, nga jekki-jekki ñàkk machine benn yoon, te machine ba ab wëlëru lañ la lebaloon, lu mel noonu yoon da koy bañ. Moom kay danga koy jox li nga koy tayle rek mu téye mu lebal la. Buñ ci àggee te mënoo fay, yoon seet nag bay jaay nag, yoon ay jaay loola nag ñu fay la sa àq yow mi nga xam ne yaa leble woon, la des na ñu delloo ko boroom. Ok. Wala yetimmu tey du mat illaa bil xiyaasati ndara ci làq. Làq mooy jël. Maanaam bu la kenn lebee bor am lum la tayle, na nga ko jël ci moom te sàkkal koy seere yu seere ne yow mii jël nga lim la tayle woon, ñu tekki seen bët nga di ko jël. Ndax bu Yàlla dogalee mu tayle la aw fas mbaa leneen ni ki ab rajo mbaa montar mbaa machine mbaa yooyu, bu fekkee ne amul ay seere yu seere ne jël nga ko wér a wér, mën naa am gàllankoor am, mooy kooko faatu mbaa ñu sisir ko mu bari bor. Su boobaa doo mën a wax ne man kat damay téye lii ndax tayle woon na ma ko, maa koy téye bu fayu ci, waaye kenn du ko xëccoog man. Bu fekkee ne amutoon ay seere yu seere bu wér a wér ne tayle na ko ba nga jël ko rek, yaa borom bor yéene ca yemoo, dañ koy jaay rek nga séddoon te ñoom sompoo, ndegam mën laa matal, waaye yow dong doo ko jagoo. Bu fekkoon wéroon, su wéroon nag ne tayle woon na ko bu wér, ay seere rek seen bët nag moom, kon yaa am sañ-sañu ñu fay la ca ba noppi nag sa àq, door a seet la ci des nag jëmale ci borom bor yi ci des. Wala tan faxu du jariñ ashahadatu seere sa fii xiyaasatihi ci làqam, mooy ci jëlam rek, illaa bi muhaayanatil bayyinati ndara ci jàkkaarloog seere ya. Nee na kat seere ya seere ne nun daal dégg nañ ci làmmiñu diw mu wax ne tayle naa saa fas wi Modou Diagne mi, la tayle naa saa montre bi Modou Diagne kese, waaye seen bët teguwu ci, dañoo déggan rek wax ji ci làmmiñ, loolu doy. Day aajowoo ñoom ñi seere ñu seere teg ci bët, ñu jàkkaarloog lim lay tayle nga nangoo ko ci moom téye. Waaw kay, loolu mooy baax. Bu dee dalay tayle oto, ñu gis mu jox la oto bi jox la ceebi ja. Wa damaanu rahni gàdduk tayle ga minal murtahini tukkee na ci aji tayle woo jax fii maa ci la nga xam ne yuxaabu def na mën a njublang xale yi ci moom. Jàppal nag ne arrahinu mooy aji tayle, mooy ki jaaxle bay ñëw di leb jël yëfam joxe ndax ñu lebal ko. Al murtahinu nag mooy aji tayle woo jax, mooy kay leble bañ jox ko dara mu téye. Nga bañ a jaawale ñooy ñaari baat. Daa wax ne yow mi nga xam ne nag yaa leble sa yëf bañ jox la dara nga téye muy ak tayle, xamal ne bu dee lu mën a njublan kat yaa koy gàddu. Booy lay boroom naa ko dañ koo sàcc mbaa daa réer mbaa nangam, ñu la ah déedéet, moom koy moom war na laa fay bor bi mu ko lebaloon, waaye yow itam dal koy fay rek lim la tayle woon. Wala yadmanu du warlu nag maa la nga xam ne laa yuxaabu deful mën a fàddu xale yi ci moom. Loo xam nag mu neexuta njublan moom, ni ki kër guñ ko tayle mbaa oto buñ ko tayle mbaa fas mbaa yu mel noonu moom, bu ci dara xewee ñu xam ne Yàlla rek, waaye loolu kenn du kenn daa neexuta njublan, des na ko ci yéex a topp naa ko fayal tayle gi. Xanaa ñu dem rek ba gis luñ ko war a topp topp ko ci rek, waaye bu dul loolu de moom lu mel noonu daa neexuta njublan. Wa tamaratu naxli meññetum tàndarma ya arrahni ma di ak tayle lir raahini ñeel na aji tayle ja. Dama waxoon ñëw na arrahin mooy ki jaaxle bay leb, ki nga xam ne nag moo ñëw leb la nga lebal ko, mu tayle la ay tàndarma, ay garabi tàndarma, dañuy jàpp ne moom taat yee kese la la tayle, waaye su amee meññet sañ naa waaxu sàkk meññet ma, loolu nag nga teqale ko ci kon. Wa kasaalika naka noonu xallatu dóori njariñal kër ya. Buñ la taylee kër daal nga xam dañ cey fay luyaas ci kër ga, boo bëggee pay luyaas ba bokk ca tayle ga, danga koy leeral ne man kat du ma nangu ma tayle këru kese, dañ may taylewaale li ñuy fay ci weer wu ne ci luyaas yi, xam daa bokk ci tayle ga. Bu fekkee leeruloo loolu dañuy jàpp ne xottu kër képp lañ la tayle, du tee moom mi jaaxle ba ñëw tayle këram, bu weer deexee rek mu ñëw fayu si Ay luyaasam def ci poosam. Wal wala doom ja rëxnun ak tayle la maxal amati ànd ak jébéer ba ak rëxni bari ak tayle tali duxoo mbir moom da koo jur ba da rëxni ci gannaaw tayle ga. Jamono yooyu jaam dafa amoon, mu ne nag boo taylee ab jaam bu jigéen mu far am doom ci biir tayle ga, dañuy jàpp ne kon doom ja itam bokkaal na ci tayle ga. Wala yekkoon du nekk maalul xam ci alali jaam rëxnan dig tayle illa bi shartin bare ci sart. Buñ lay tayle ab jaam boo ko néewul alalam kat ci tayle gi la bokk, dañuy jàpp ne jëmmi jaam ba képp la la tayle, waaye alali jaam ba bokkul ci tayle ga, bokk ci sarte nag mu daal ci bokk. Wamaa loo xam ne xalaka alkoona bi yedi aminin ci loxoy ku ñu wóolu, foofu kon moom mina raahini tukkee na ci aji tayle ja. Maanaam bu fekkee da nga ko doon tayle dara ni ki montar mbaa rajo, nga ne ko waaye yow dama laa wóoluwut, li may nangu daal mooy su ma la ko taylee ñu dem ca Ahmadou Ndiaye mee teg ko ci loxoom, waaye yow du nekk say loxo. Mu ne la waaw man nangu naa, daal lay lebal ngeen jël rajo ba mbaa montar ba teg ci loxoy Ahmadou Ndiaye. Bu Ahmadou Ndiaye ne rajo ba sàcc nañ ko mbaa montar ba nag mbaa daa réer nag, ah yow mi leboon da nga war a fay sa bor ba noppi nag ñàkk la nga tayle woon. Waaw, yow mi tayle woon rajo ba ak montar ba nangu ko woon a jox ki la lebal, da ngaa seet koo xam doyloo nga ko, moom itam mu doyloo ko, ngeen teg ko ci loxol kooka, mu sànkoo nag ci loxol kooka. Waaw, kon yow mi leboon tayle sa yëf yaay ñàkk sa yëf ya nga tayle woon, te du tee nga fay bor ba. Wala xaariyatu able mu addaatu lu ñuy delloo la. Sopp nañ buñ la àbbee nga able ngir Yàlla, waaye nag kookee ñu abal war naa góorgóorlu ci delloo si loolee mu àbboon. Yàlla moom dana warlu maa la nga xam ne yuxaabu def na mën a fàddu xale yi ci moom. Suñ ko abalee loo xam ne neex naa njublam di lay, bu layee rek ñu ne ko fayal. Lu may nag mu am ay seere yu leer yoo xam ne ñoo seere ni moom kat sàgganu ci njublamu ci, Yàllaa ci dogal loola, su boobaa moom kon du fay loola, waaye bu dul loolu rek mu war a fay. Wala yadman du warlu nag maa la nga xam ne laa yuxaabu deful mën a fàddu, deful mën a njublam xale yi ci moom min xabdin ci ab jaam aw daabatin wala daaba. Bu fekkee lañ ko abaloon nag moom neexuta njublam, nit ki ab jaam lañ ko abaloon mbaa daaba yu demee noonu daal moom lu mu ci wax rek ñu gëm ko ba gis lu ko tebbi, ndax loolu daal neexuta njublam moo tax. Illaa an yataxat daal ndari booy fa jalgati. Lu may nag daa jalgati, jalgati mooy wees fa mu war a yem. Anam yi wees fa nga war a yem daa bari lool nag, mel ne mu àbban fas yi ne da ciy sëf nangam dem sëf ci lu ko ëpp, mbaa da ci dem béréb sàngam dem weesu foofa, yooyu yëpp ak jalgati la. Bu ci loolu amee moom kon mu daal di war a fay, ndax moo wees fa mu war a yem bala ca xew xew ca. Wal moo daxu ka ñu dénk in xaala ne wax na ne radatu delloo naa alwadi xata ndénkaan la ilayka jëm ci yow, suddi xa kon dëggala lef ko, dëggala lef ko. Koo xam da nga koo doyloo ba dénk ko, bu ngeen juumoo nga ne ko ana laal dénkoon, mu ne la delloo naa la ko, nga ne ko déedéet delloo woo ma ko de, dañuy jàpp ni wax na dëgg delloo na la ko, ndax yaa ko wóolu woon ba dénk ko, la nga ko wóolu woon rek la ñuy jàpp ni moo nekk ci moom. Illaa an yakkoon dara bu dafa nekk nag xabadaxaa di ko ngëboon bi ishaadin ci seere loo. Lu may nag ba nga koy dénk da ngaa sàkkoon ni seere ne leen seere leen ne maa ngi dénk diw mi nangam, moom nag mu sàggan ba bi mu ne delloo na la ko itam néewut baa koy delloo diw ak diw ñoo ko seere. Su boobaa yow yaa am dëgg, ndax dañuy wax ne da nga koy wax ne ko man baa lay dénk dangaa wutal ay seere, kon nag ba ngay delloo si da ngaa war na wut ay seere yu seere ne delloo nga ma li ma la dénkoon. Wa in qaala ndéem wax na ne zahabat ndénkaan la dem na, fa huwa kon moom musaddaqun ku ñu dëggalal la bi kulli xaalin ci mépp mbir. Bu fekkee daa wax ne la ma dénkoon daa réer mbaa daa nangam daa laatu daal, dañuy jàpp ni wax na dëgg rek, ndax yaa ko doyloo woon ba dénk ko. Ku ñaaw njort ci moom daal la ñuy waatloo, waaye bu ñaaw njort ci moom ca la ma wax daal dañuy xam ne rek yaa ko doyloo woon, yaa ko doyloo woon. Wal xaariyatu able nag moom laa yu saddaxu defu ko dëggalal fii xalaakihaa ci alkoom nga fii maa ci la nga xam ne yuxaabu def na mën a fàddu xale yi ci moom. Ak baamu rek la, daa bëgg a wax ne bu fekkoon ne nag moom du woon ak dénkaane ak able la, kooku moom lam abboon bu dee lu ñu mën a njublang bu layee rek ne ko fayal, ñu ko waxe woon ci gannaaw léegi. Wa man taxat daa ko jalgati xalaa wadihatin ci ndénkaan damina xaa mu gàddu ko. Maanaam buñ la dénkee nag nga war a sàmm ndénkaan la ba delloo ko la ko dénkoon, ndax kóolute la ko war a sàmm ngir Yàlla. Boo ci defee loo ci war a def nag mu jalgati ja daal di war a fay borom.
Bokk na ca nag mu dénk la nga dem dénkaani waat, waaw, te amul lenn ngànt lu tax nga di ko dénkaani waat, ba nag mu doy loolu dénk la nga dem di ko dénk keneen, loolu jalgati nga, bu ca dara xewee rek nga war a fay. Wa in kaanat ndeem nekk na moom dénkaan la danaa niira di ay dinaar farat daxaate mu delloo leen fii surratiha ci seen këmbukaay, summa xalaka topp ñu alko faxa duxtulifa kon wuteef na fii tadminihi ci warlu lool. Nee na bu fekkee dafa nekkan wurus ak xaalis ci misaal, mu dénk la ko def ko ci am mbuus mbaa ci am defukaay daal, jël nga la mu la dénkoon faj ca soxla, waaye fexe nga boo ñëwaat lu toll noona delloowaat ci mbuus ma ca fam ko defoon daal. Yàlla dogal na ñu sàcc ko mbaa mu jekki-jekki réer. Am na ñu ne faaw ñu fay loola, ndax lu metti metti li la dénkoon bàyyi woo ko noona, fajal nga ca say soxla. Ñenn ñi ne déedéet, kenn du la ci teg dara, lii moom Yàllaa ko dogal rek, ndax ba nga fajee soxla itam teewut wàññiwaat nga lu toll noona delloowaat ca defukaay ba. Kon sa jaan wàccoon na boobu, lii moom dogal bee ñëw rek. Wa man ittajara ku yaxantu bi wadiixatin ci ndénkaan fa daalika loolee makruuhun lu ñu sib la.
Li mu wax ne bu ñu la dénkee nga di ci jéem a yaxantu ngir am bénéfice lu ñu sib la, aajowoo naa teqale ba mu yem ci sib rek mooy bu fekkee lañ la dénkoon day loo xam ne day lu ñuy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi, nga xam ne delloo lu toll ne moom dana yomb, te fekk yow it mën nga sa bopp, maanaam am nga am boo xam ne bu loolee sànkoo itam fay boroom dana la yomb, foofu rek lañ koy sibe. Waaye lañ la dénk bu fekkoon ne daa doon loo xam ne kenn du ko peese, kenn du ko natt, kenn du ko wàññi, mel ne ab rajo wala montar wala xar wala bëy, lu ñu tuddee mu xawam lañ koy tuddee, kooku moom day araam nga di ca soppandiku ci genn wet te amoo ci ndigal, moo xam na nga cay yaxantu ñi koy jaay ko bëgg ci bénéfice ak yu demee noonu, moom day araam mutlaqan, amul teqale. Bu fekkee ne nag moo la may ndigal moom ci lam la dénkoon, jàpp ne ak lum la mën dénk rek bu la mayee ndigalul soppandiku ca rek am nga sañ-sañu soppandiku ca. Kon soppandiku ca la mu la dénk ñetti anam la. Benn bu araam te mooy bu fekkee lam la dénk mayu la ca ndigal te it nekkul lu ñuy peese mbaa natt mbaa wàññi, day lu mel ne xar mi ma waxoon, kooku day araam moom nga def ca dara ci soppandiku te amoo ci ndigal. Ñaare bi mooy loola sax lu ñuy natt la mbaa wàññi mbaa peese, nga xam ne delloo lu toll ne moom dana yomb, waaye yow dangaa ñàkk, nga xam ne loolee bu laatoo, loolee bu sànkoo doo xam fooy jëm ba delloo boroom lu toll noona, kooku itam day araam. Bi ñu sib nag mooy loola nekk lu ñu natt mbaa peese mbaa wàññi, ni ki ay dërëm wala ay dinaar wala pepp wala ceeb wala ay nen yu mel noonu, nga soppandiku ca nag, waaye yow jekku nga sa bopp jekku gu toll ne bu loola sànkoo itam mën ngaa delloo boroom lu toll noona, kooku nag moom la ñuy sib rek yem ci. Teew nag bu ñu la dénkee nga jël dénkaan li ca commerce ba am ci bénéfice, bénéfice moom yaa ko moom, mooy warif fu bénéfice ba la ñeel na ko in kaanat dem nekkoon na xëy na di kee, fekkee lam la dénkoon day wurus wala xaalis nga doon jaay ko jënd ba am ci bénéfice, kon yaa moom bénéfice ba, waaye boo ci pertoon tam tee nga war a fay waa ji moom lu mat li mu la dénkoon. Wa in baax ndem jaay na alwadi xata ndénkaan la, wax te fekk na moom xardun mi marchandise, farab bu xaa kon boroomam mu xayarun ku ñu tànn loola fi samani ci jàpp njëgg aw xiimati wala xayma ja yow ma taxaat yi ci bisub jalgati wa. Bu la dénkoon loo xam ne du wurus du xaalis, yow nag nga dem jaay ko, kon bu fekkee dara wéegu ca fi koy wax ne ko bu la neexee tebbi jaay bi jël sa yëf. Mu des nag bu fekkee xas na wéy ba noppi moom jaay na ko te mënu su jotaat jëmm ja, kon dañ koy wax ne ko seetal njëggam ko jaaye woon ak xayma ji nga xam ne moom la ko ñi ko xam di xaymaa lu ci ëpp rek ñu jox la ko, te xam nga
La ko kooku jaayee ak njëgam dëgg-dëgg ci bisoom ca defee lam ci war a def, ci buñ wooyee gaa yi ko xam ñu di ko seet, mën naa ëppante lool, ndax boo dee moom mën naa am rek mu néew doole am yi ci daal koy jaayee lu yomb yomb. Kon nag nees naa seet ñi ko xam ñu xayma loola bis boobee mu ca defee la mu ci war a def, fu xayma ja tolloon rek ñu fayloo waa ji ki ñu dénkoon xayma ja. Bu ko neexee mu bàyyi njëgg tañ fay ko xayma ja. Ba mun wajada ko fekk luqatatan por fal yu xarrifa na ko xamle sanatan at bi mawdihin ci ab béréb yel joo bam dana yaakaar at taarifa njariñal xamle ga bi xaa ca moom. Nee na boo foree danga ko war a yëgle fa nga defee ne fa la boroom dëkk. Béréb boo yaakaar ne rek boo ko fa yëglee mu feeñ rek, ah boroom feeñ rek, war nga ko fa yëgle. Danga koy def diiru at nag.
Xamle loolee nga for diiru at bala mu koy jar day fekk muy lu am solo. Waaye bu dee lu amul solo mel ne li mu ay dërëm yu néew, boo ko xamlee ay fan rek mu doy. Bu dee lu ñàkk solo lool lool nag nga xam ne ku ko réerle sax daanaka xaw nga kurusa laajte, loola moom jërta xamle, jërta yëgle naa ku réerle nangam. Bu dee lu ñu lekk sax mën nga ko daldi lekk ndegam xamoo boroomam. Boo xamee boroom nag la muy néew néew nga jox ko boroom. Ba tey bu fekkee la nga for day loo xam ne day gaaw a yàqu mel ni aw yàpp, kon bu fekkee mën nga koo jaay ndegam am na solo, boo ko mënee jaay téyel boroom njëkk, boroom feeñee nga jox ko ko baax na. Su fekkee neexut a jaay saye boo lekk ko.
Fa in tàmmat ndem mat na sanatun at wala muy ëtti te dikkut laxaa ñeel por ba axadum kenn, fa incha ndem soob na ko xabasaha mu téye ko ba tey muy por, wa incha ndem soob na ko tasaddaqa mu saraxi bihaa ca moom, wa daminaha te mu gàddu ko li rabbiha ñeel boroomam in jaa ndem dikk na. Nee na boo ko yëglee diiru at te borom feeñut, bu la neexee téye ko rek di xaar borom ba xam dina ñëw dem déet. Bu la neexee itam saraxel ko sa bopp, bu la neexee saraxel ko borom. Boo ko saraxeelee borom nag ak nga saraxel ko sa bopp ñooy moo dong, du tee borom feeñee rek bu nee ñu fay ko nga fay ko. Kon xanaa kon say boo saraxel ko sa bopp, bu xasee booy saraxe xam ne borom feeñee da nga koy fay rek, kon say boo saraxel ko sa bopp. Ba tey nag ba at mi jeexee bu la neexee jariñoo ko, boo ko jariñoo it noonu la, borom feeñee nga fay rek. Muy wa inin tafaxandeem jariñoo na bihaa ca moom it damina xaa mu gàddu ko. Wa in xalaka ndem alkuna xabla sanati njëkk at ma aw baxdaa wala ca gannaaw at ma bi xëyri taxriikin ci lu yëngal lam yadd man xaa kon du ko waral. Li nga faroon yore ko nag Yàlla ñëw ca ak coobareem, yow daal defoo ca dara, la ca xew Yàllaa ko ca def ci dogalam rek, su boobaa kenn du la ca topp dara, dañ xam ne rek Yàllaa ko dogal. Wa isaa xarafa ndem xam na taalibuha aji sàkkoom ja alxifaasa gëmbukaay ga wal wikaa ak takkoon ga axasaha mu jël ko. Bu fekkee ne li nga for am na ku mën a xàmmee la ko ëmb ak la ko takk, loolu ñu xut tolloole, kon ku mën a wax loole ñu for la ko takk ak la ko ëmb na mel te juumu ca, bu ne maa ko moom say boo jox ko ko. Wala yaxusu du jël arrajul waaja daalatul ibili aji réeri gëléem ya bi ne saxaraa yi ci àll ba. Gëléem moom daa ñeme ab xiif, ñeme coono, ndax nangu naa mar lool diir bu yàgg-yàgg, te it lum lekk da ko yomb. Kon nag boo fekkee ci àll gëléem mu réer fa, danga koy bàyyi foofu rek, xëy na borom ñëw ba dox bayam ca, boo gën nga di ko yóbbu mool war du ko gis. Wala xoo ñeel na ko nag ax du shaati jàpp gàtt ba wa akluha akuk lekkam in kaana ndem nekk na bi fay faa ci am manding laa ximaarata bopp jeetug dund fiihaa muy nekk ci moom. Boo fekkee ci àll bu àllee àllee ab gàtt boo xam dafa réer, boo ko fa bàyyee itam rabi àll yee koy lekk rek, waaye yaakaaroo mukk borom ñëw ba yem ja, kon sañ nga ko rendi lekk. Waaye nag boo xasee jiital ba ñëw ci dëkkuwaay yi moom faaw nga laajte borom, maanaam foofee ci àll ba rek nga koy sañ a rendee jëfandikoo, waaye boo xasee jiital ba ñëw ci dëkkuwaay yi moom faaw nga laajte ko moom. Wa man istaxlaka ko alak mooy ku yàq rek xardan marchandise fa xale yi war na ko xiimatuhu xaymaam. Dañuy jàpp nag ne yëfi jàmbur moom tey ak ñàkk tey ci yam, xanaa boo tayee da nga ci am bàkkaar rek, waaye jëmmi fay gi moom nga tey nga ñàkk tey ci yam. Saa yu yàqee yëfi jàmbur ñu la fayal, yëfi jàmbur daal moom saa yoo ko yàqee yoon na la fayal.
Bu la baalul rek, bu ko neexee nag mu baal la, waaye bu la baalul rek nga tey nga ñàkk tey ci am da nga war a fay. Marchandise mu tudd xardan di see jublu rek mu xawwam, maanaam la nga yàqal jàmbur ba nekkut lu ñuy peese mbaa natt mbaa wàññi. Day lu mel ne nga rey am xaram mbaa geneen juróom mbaa nga yàq ab rajowam mbaa montaram mbaa lu demee noonu. Kooku moom bu la baalut dañuy xayma valeur wa nga fay ko lu tolloog xayma ja. Bu fekkee ne loolu dañ koy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi, loola moom am lu toll ne moom day yomb, su boobaa kon danga koy delloo lu toll noona. Moom lay wax naa.
Bu fekkee ne loolu dañ koy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi, loola moom am lu toll ne moom day yomb, su boobaa kon danga koy delloo lu toll noona. Moom lay wax naa wa kulluma lépp loo xam ne yuzanu def na ko peese aw yukaalu wala def ko natt, faxale kon war na ko misluhoo lu toll ne moom. Ngay nattaat lu toll noonu jox ko, mbaa peese lu toll noonu jox ko, mbaa wàññi lu toll noonu jox ko. Wal xaasi bu aji daan jël daaminun aji gàddu la lima ñeel la nga xam ne xasaba daan na ko jël. Daan jël ëpp naa def mooy ëpp nit doole nangu alalam. Képp koo xam def na ko rek nangu yëfi jaambur rek moo gàddu loola, lu ci xew rek moo war a fay. Fa in radda ndeem delloo na zalika loolee bi xaalihi ca meloom wa wala ca mbiram ma, fala shay di dara xaalihi di ko war. Bu fekkee ëppal na nit doole ba nangu yëfam, waaye nag gannaaw ba loolu dellu na ci loxoy boroom te na meloon la mel ba tey, kon amul luñ ko cay fayloo. Xanaa yoon dana ko yar rek ba ëllëgi du ko defati rek, du gis ci jaambur mu nangu yëfam rek na ko àttekat bi yar rek, waaye amul nag luñ ko cay fayloo ndax na meloon la ko delloo. Ba mu koy delloo daal na meloon la mel dara sikku ca. Wa in taxayyara ndem soppikoo na fi yadihi ci loxoom fa rabbuhu boroomam mu xayyarul ku ñu tànn loola bayna axsihi diggante jàppam nga bi naqsihi ànd ku manqué aw tadminihi wala warul loom am xiimata xayma ja. Bu fekkoon dafa daan yëfi jaambur ci doole dal koy téye ci coobare Yàlla, nde moom defu ca dara waaye Yàlla dogal loola soppi ko daal di manqué. Niki dafa ëppal nit doole nangu aw fasam, fas wa jekki-jekki biir bay daw rek mu daal di yooy, nga xam ne moom du moom moo ko ci def, Yàllaa ci dogal loola. Nga xam ne moom daal la ca xew defu ko ca. Kon buñ koy àtte dañuy wax borom ne ko bu la neexee nga jëlaat sa yëf te muñ li ci manqué. Léegi bu dee fasoo mu téye ko noonu ak yooyaay ba te muñ. Bu la neexee ne nga bàyyi ne soxlaatuma fas wi, ñu woo ñi nga xam ne ñoo xam njëgu fas, ñu seet xayma ji, bis booy mu koy nangoo ci say loxo fa xayma ja toll woon rek ñu fay la njëg googa te nga bàyyi fas wi. Loolu yaa lu mu ci nangu rek baax na. Walaw kaana doonte nekkoon a naqsu wàññi ga bi taxat di ci jàggateem nga xuyira kon tànn loof ko aydan ba tey fii ak si ci ak jàppam wa ak sima ak jàpp la nga xam ne naqasaxoo wàññi na ko ko. Waxad uxtulifa wuuteef na fii daalika ci loolee, waaye daa bëgg wax ne bu fekkoon ne moom mi daan jël yëfi jaambur la ci xew ci sikk moo ko ca def. Ki fas wi nga weesu léegi moom moo ko doon dawal ba fas wa tooy daal di yooy, mbaa moo ci doon sëf ba fas wa mel noonu ci bi yooyaay. Kon loolu xam kon wax ji gën a wóor mooy dañuy wax borom fas wi ne ko tey moom bu la neexee nga jël soo fas ba noppi ñu seet li nga xam ne moom la ci yooyaay bi wàññi, waa ji delloo la ko. Xam day téye aw fasam ba noppi ñu seet nag yooyaay ba luy xaymay yooyaay ba ñu fayaale ko ko. Ni ki ñu ne moom de ba mu ko defagul nii ba mu yooy mënoon naa jar 10,000, waaye nii mu mel léegi de moom 10,000 rek mooy xaymaam. Soo waa kon waa ji dina ko jox 5,000. Day jël aw fasam ba noppi ki ko daan jël delloo ko 5,000. Loolu mooy benn bi. Su ko neexee itam mu bàyyi nag jëmmi fas wa lépp rek noonu ñu xayma rek njëgam dëgg-dëgg fu mu toll woon keroog bañ koy daan ci moom jël ñu fay ko njëgu fas mu bàyyi fas wa. Loolu mooy tànnu ñaareel gi. Daa am na ñu wax ne moom bee nga weesoon ñëwee moo rek moom daal da koy jël ni mel muñ yooyaay bi wala boog mu bàyyi ñu fay ko xaymay fas rek. Waaye li nga wax li nga mujj wax léegi moom ci te aw fasam tañ fayaale ko ñu fayaale ko la tolloog yooy gi mu yooy léegi. Daa am ñu bëgg wax loolu kenn du ko mën.
Wax ji gën a wóor nag mooy waaw des na ko mën kay, jàppal rek moom ndegam ki daanoon jël moo ci def la ca xew rek moom bu neexee borom yëf yi mu jël ko ba noppi ñu seet xayma la nga xam ne moo ca manqué ñu jox ko ko mu boole ko yëfam yóbbu. Wala xallata déet njariñ lil xaasi bi ñeel aji daan jël. Ku nangu yëfi jaambur nag loo ci jariñu lu mu néew néew rek bis bu ko yoon di àtte da nga koy delloowaale. Léegi bu dee aw fas mu daa ci liggéey, wala bu dee oto mu daa ko dawal, wala bu dee kër mu daa fayu liyaas ba yépp rek bu ko yoon di àtte lépp la koy laaj ne ko fayal. Bu dee sax ak jur mu daa ko rat sax lépp la koy fay. Waaye ruddu dana delloo maa la nga xam ne ak la lekkoon na ko min xallatin ci jariñ awin tafaxa wala mu jariñoo ko. Mun daal lépp lu mu ca jot a lekk rek mbaa mu jariñoo ko ca faaw mu fay ko. Waxaale te war na ko alxaddu gétan in wate andeem laal na wa wala du xooti doomam ja raqiixun ab jaam la li rabbil amati ñeel boroom jébéer ba. Yooyu jamono xam nga jaam dafa amoon mu ne nag ku nangu jaam bu jigéenu jaambur ci doole daal joteeg jaam bu jigéen ba far mu ëmb mu am ca doom, ah bis bu ko yoon di àtte day delloo jébéer ba boroom ba noppi nag doom ji ci waa ji am ñu ne ko ab jaam la moo yaayam ñooye moo daal di koy jox boroom jaam ba. Xam ne dana gis doomam ñu jaamal ko booleeg yaayam joojee jox ko moomoon jébéer ba te du ca mën dara. Du tee ñu géttan ko nag, dañ koy géttan géttanu njaaloo boole ci, waaw ndax wartoon a joteeg moom. Wala yatibu du teey li xaasibil maali ñeel aji daan alal rifuhoo bénéfice am ba xataa yarut ba te mu delloo rësal maali capital ba xalaa rabbihi ci borom. Ne boo nangoo wurus mbaa xaalis ci ab jaambur di ci yaxantu nag ba am ci bénéfice, kon bénéfice moom yaa ko moom. Boo delloo capital ba rek kenn lu wax ne faaw nga joxaale waa ji bénéfice am. Waaye nag bala ngaa lekk bénéfice ba fexeel ba delloo jëmmi capital bu boroom. Te it la gën mooy nga bañ a lekk bénéfice ba ndax lam bàyyi ko dafa doy waar. Moo tax mën naa walaw te saddaqa doonte saraxe woon na bi rëf ci bénéfice ba kaana kon mu nekk ahab di gën a sopp illa ba'di ashaabi malikin jëm ci lenn ci àndaalay malik. Nee na bénéfice booy boo ko mënoon saraxe ngir yàlla daal moo gën nga lekk ko, ndax fam juddoo ci daan alali jàmbur rek di ci yaxantu ba am ci loolu dafa jaaduwut, dafa gënut, daal bañ koo lekk te saraxe ko moo gën. Wa fi baabil aqdiyati nekk na ci buntub al aqdiya shay'un dara min hadal maana ci mili maana. Am na buntu ci kanam boo xam ne moo topp ci bii ngay séen, bu ci àggee dana waxaat dara neen lu bokk ci mbirum daan yëfi jàmbur. Baabun li ab bunt la fi ahkaami dimaa'i ci àttey deret ya wala xudoodi ak géttan ya. Fi bëgg a dugg ci nag ci àttey tuur deret ak xeeti géttan yi mel ne géttanu njaaloog xasteeg naan sàngaraak sàcc ak yi demee noonu yëpp dañu am géttan, koy leeralaale ci bunt bi. Wala tuqtalu deful rey nafsun bakkan bi nafsin ci sababu rey bakkan illa bi bayyinatin dara ci seere xaadilatin su di aji maandu aw bi atiraafin wala ci ak tudd. Tudd mooy nangu maanaam reconnaître. Aw bil xasaamati wala ci ngiñ la isa wajabat ndem war na. Bu ñu reyee nit lay tax ñu xam ne kee ko rey kenn ci yett yi lay doon. Benn ay seere yi maandu gën ngaa néew ñaar seere ne diw mi moo rey diw mi, loolu kon sax na. Ñaareel mooy am ku taxaw wax ni diw maa ko rey, waxal ko boppam te kenn forcé wu ko ca, kenn xupp ko, te ànd naa sagoom bu baax a baax ba noppi teewul mu ne maa rey diw mi. Kon mu kàllaf moo xam ne ànd naa sagoom kenn forcé wu ko, la mu wax dañ ko ciy topp jàpp ne kon moo rey. Ñetteel ba nag mooy bu fekkee ne am na ku tuuma taq ca rey ga, kon mbokki kañu rey dañuy waat 50 ngiñ saxale ko tuuma joojee. Loolu nag mooy aw bil xasaamati ida wajabat ci. Yuq si mu dana giñ alwulaatu kilifa ya xam si na 50 yaminan ci ay ngiñ wa yastaxiqoona te ñu yeyoo addama deret ja. Su fekkee tuuma taq na kenn, kilifa yi kañu rey ñooy waat 50 ngiñ dëgëral ci ne diw mi moo ko rey. Su ko defee ñeeyoo deret ja. Yeyoo deret ja mooy bu fekkee ka rey moo tey ñu am sañ-sañu fayu ca moom.
Bu fekkee kooku teyut ñu am sañ-sañu ñu jox leen diya. Wala yaxlifu duwaat fil xam di ci deret tey aqallu lu yées min rajulayni ci ñaari góor. Bu fekkee nag rey ga reyu tey la te it aajo woon a waat ngir mu sax, kon ñay waat lu néew néew ñu mat ñaari góor, waaye genn góor képp du doy, lu néew néew ñu mat ñaar. Buñ dee ñaar dañu séddoo 50 ngiñ rek, waaye mënta manqué ñaar moom. Wala yuqtalu te deful rey bil xasaamati ci ngiñ la ak saru lu ëpp min rajulin ci góor waahidin guddi genn. Nee na bu fekkoon ne mbooloo ñëw sixatoo kenn dóor ko ba rey ko, waaye du kompaloo nag, daa tombe rek ñu dajaloo dóor ko ba rey ko. Mu ne kon mbokk yi ka ñu rey dañuy tànn kenn ca mbooloo moom nga xam ñoo ko doon sixatoo di ko dóor ba mu dee, ñu tànn ci kenn rek tuumaal ko daal di waat 50 ngiñ li ñu reyee leen kookee dong. Buñ reyee kooko nag ñay des kenn ku ne ñu dóor la 100 yar tëj lam at. Kon mbooloo buñ reyee nit te aajo woo waat, kon waat ga moom kenn képp lañ cee mën a rey. Kon ñoom ñi nga xam ñooy mbokk kañ rey daal ñooy tànn kenn rek ca mbooloo ma waat ni kii moo rey, su ko defee nag ñu rey leen kenn kooka muy fayantoo ga. Ñi ci des nag moom kenn ku ne ñu dóor la 100 yar tëj lam at, waaye duñu rey nag ci ngiñ li moom lu ëpp kenn. Wa innama tajibu naka dana war alxasaamatu ngiñ la te xawlil mayiti ci waxi aji deeja ne dam yi sama deret inda fulaanin nekk na fa diw. Day wax nag li waral xasaamatu, bokk na ci ñu fekk waa ji ay pàddoom dem waaye seddagut, ñu ne ko waaw ku la def lii, ne diw de ma def lii. Xam nga kon diw moomee taq na, kam ne mooma def lii kooku taq na. Ngir ay mbokkam dëgëral ne diw moomee moo def loolu nag dana aajo kon mbokk yi waat 50 ngiñ dëgërale ko tuuma jooju. Aw bi shahid wala ci benn seere al qatli ca rey ga. Ba tey bu fekkoon ne am na benn seere bu maandu bu seere ne diw kat moo rey diw mii, waaye xam nga mbirum rey moom day aajowoo ñaari seere, kon bu amee benn seere day aajowoo mbokki kañu rey waat 50 ngiñ dëgërale ko benn seere boobee. Aw bi shahidayni wala ci yaari seere al jarxi ci jam ga, su ma yaxi topp dana dund ba xam ne daalika ci gannaaw loolee, wa yakul te muy lekk wa yashrabu te muy naan. Am na yaari seere yu maandu yu seere ne diw moo jam diw, su fekkoon ne moom diw moomu daa faatu ba saasa te ñaar ñi seere nañ ne moom diw bi moo ko jam, kon du aajoo waat, xam ne daal dañuy daal di xam ne kon moom waajee ko rey rek moom. Waaye nag dafa faatuwul fa saasa, dafa dundaat. Ñaari seere yi seere ne diw mi moo jam diw mi, kookee ñu jam dafa dundaat. Dundaat gam dundaat nag mooy tax ay mbokkam war a waat wane ne jam gi ko kii jam ba dóor yim ko dóor ci la faatoo, waaye du ci leen tawat ba beneen sabab bu ko tax a dee. Di leemu ci teg sax ne mu lekk naan du ci ab sart, waaye li ñu bëgg wax rek mooy bu ñaari seere yi seere ne diw kat moo jam diw te deewul fa saasa gannaaw ba dundaat na rek, dana aajowoo mbokki kookee waat ndax dëgëral ne jam gi ko kooku jam ci la dee, mbaa bu dee dóor waat ne dóor gi kooku dóor ci la dee. Te bu fekkoon ne daa faatu fa saasa moom kon du aajowoo ay mbokkam di waat. Wa isa naka la ndeem ragal naa waat, dañ koy firee ci wolof ndeem ñeeñu na, waaye mooy deltu na gannaaw rek. Muddaxoot dami way jiiñe deret ja, xalafa kon waat al muddaxaa ñañu jiiñ xalihim ci ñoom xam si ne 50 yaminan ci ay ngiñ. Su fekkee ne am na ku tuuma ci taq, waaye ñi nga xam ne ñooy mbokki kañu rey ñoo waat 50 ngiñ, ñoom ñu ragal a waat, kon dañuy wax ki nga xam ne moom lañ jiiñ rey gi, moom la tuuma ci taq mook ay mbokkam, ne leen yéen waat leen 50 ngiñ miimale ko seen bopp te set daal dem seen yoon. Xam ne kon moom mañ jiiñ rey ga bu dee kenn wala bu dee ñaar dañuy bokk ci seen famille ba ñu waat 50 ngiñ miime ko rek li leen jiiñ, ndax ñee nga xam ne ñoo war a waat ngir saxal ñoom dañoo ragal a waat. Fay la muy dem amul nag man koo xam ne yaxalifu dana waat min wulaati ci ay kilifa ma xaw ànd ak moom xayral muddaxa ndare kañu jiiñ xale ci moom, bu ne woon xayrahoo ndare moom rek lay gën a gàtt, moo gën a gaaw mën a xayral muddaxa xale yi wax daxoo moom rek xalafa kon mu waat alxamsiina 50 yëpp. Bu.
Fekkoon ne ñu war a waat ngir saxal rey gi dañoo ragal a waat, ñu ne yow miñ jiiñ rey gi yow waatal miim yaag sa famille te nga set, ak famille nanguñ koo waatle, xëy na wóoluñ ko ndax dañoo gis ne waa ji doy waar la, nanguñ koo waatle. Kon menn moom dong ngir mu set mooy waat 50 ngi yépp, moom ci bopp na waat 50 ngi yépp setal boppam. Te bu fekkoon ne ay kilifaam nangu nañ koo waatle ci miim gi, kon dañuy seddoo 50 yi daal di koy waat ba mat. Waaye ndegam ñëpp war nañ ko naaw ne ko dun la waatle nag, kon moom miñ jiiñ say boo mu waat ngir setal boppam, waaye menn moom dong mooy waat 50 ngi yépp moom. Wala wit duxee doon te jiiñee foon na alxatlu rey ga xalaa jamaaxatin ci mbooloo, xala fa kon waat kullu waahidin kenn ku ne xam si ne 50 yaminan ci ay ngiñ. Su fekkoon ne ñañ jiiñ rey ga du kenn, day ñaar mbaa ñett mbaa lu ëpp loolu, kon bu fekkee ñoom ñi nga xam ne ñooy mbokki kañu rey ragal nañoo waat ba nga xam ne ñoom ñiñ jiiñ waat miim te set moo ci des, duñ leen seetlu ñoom 50, déedéet, duñ leen seetlu 50 ngiñ. Ñu wax ne kenn ku nekk ci yéen na waat waatu boppam 50 setal boppam, waaye duñ leen seetlu ñoom ñëpp rek 50 ngiñ, déedéet, na kenn ku ne waat 50 boppam yi. Wa yaxlifu dana waat minal wulaati ci kilifa ya fii talabi dami ci sàkku deret ja xam soona 50 rajulan ci ay góor, xam si ne 50 yaminan ci ay ngiñ. Yenn kilifa yi nga xam ñoo war a waat ngir saxal ne diw moo rey, su fekkee famille ba yaatu na ba ña fa teew mat nañ 50 góor, kon kenn ku ne day waat benn ngiñ rek mu daal doy, ndax mat nañ 50, kenn ku ne benn ngiñ mu daal doy. Wa in kaanu ndem nekk nañu nag aqal la di ko yées, xusimat kon séddale alayhim ci ñoom al aymaanu ngiñ ya. Su fekkee ña fa teew matuñu 50 góor, kon ña fa teew dañ leen séddale 50 ñu séddoo ko. Xam bu fa ñaar nekkoon kenn ku nekk day waat 25 ñu boole ko mu 50. Bu fa juróom nekkoon kenn ku ne waat 10 mu 50. Wala tax li fu du waat imraatun jigéen fil hamdi ci deret tey. Deret tey moom jigéen du ca waat, ndax mbirum rey jigéen dooyu ca seere, ndegam dooyu ca seere nag waat gi daa xaw a wecci seere, moo tax góor rek ay waat ci reyuk tey, waaye jigéen du ca waat. Wa taxalifu dana waat alwarasatu way doon ya fil xata'i ci tayeeful, mooy ci ñàkk tey, te qadri ma ci kem la nga xam ne yarisoon danañu ko doon, yaritoona mina diyet ci dee ja, min rajulin moo xam góor la aw imra'atin wala jigéen. Bu fekkee ne rey ga reyuk ñàkk tey la, waaye aajo woon a waat nag 50 ngiñ ngir saxal ko, su boobaa moom jigéen dana waat ni góor di waate, te ñoom ñi nga xam ñoo war a doon diye ji bu ñu ko joxee ñooy waat, te nañu ëppalantee ca doon nga noonu ñu ëppalantee ca limub ngiñ ya. Fekkoon day góor jigéen dañuy def góor ñaar jigéen benn, bu ñu seetlee ngiñ ya ñaari xaaji ngiñ ya góor gaa koy waat, jigéen ji waat benn xaaj ba. Wa inin kasarat ndem damm na yaminun ngiñ xale yim ci ñoom, xalafaxa kon waat ko ak saruhum gën jaa bari ci ñoom nasiban ci ëpp cër min xaa ci benn ngiñ boobee. Xam nga boo leen dee séddale ngiñ yi amaana nga àgg ci ngiñ boo xam ne kee da caa war a laal kee war caa laal. Loolu nag kon dañuy seet buñ doon seetli benn ngiñ ba ku ci ëppale rek, ni ki bu fekkoon ne benn ngiñ boo ko defoon ñetti xaaj am dana am ku waat ñaar ña am ku waat benn ba, kon dañuy seet ka war a waat ñaari xaaj ne ko faral waat lépp benn yoon.
Wa iza xadara ndéem teew na baxdu warasati diyatil xata'i lenn ci way donnu diye yi tayeeful, lam yakun kon du nekk lëxoo ñeel ko buddun ak jaas ay yaxlifa ci mu waat jamihal aymaani mboolem ngiñ ya. Su ma yaxlifu topp dana waat man ka nga xam ne yati dana dikk baadaxoo ci gannaawam bi qadri nasibihi ci kem cërëm ba minal miraas ca doon ga. Nee na bu fekkee ne loolu daa jara waat te muy tayeeful muy reyum ñàkk tey, te nu wax ne kenn ku ne daa war a waat lu tolloog ab donoom, am fa ñu teew nag am ñu teewut, mu ne kon ku teew wala ña teew dañuy far waat ngiñ ya yëpp yëpp mat, su ko defee àttekat mën a dogal li muy dogal. Du tee gannaaw bu nag képp koo xam ne nekkul foon boo ñëwee da nga waat lu tolloog sa wàll, boo fi teewoon la nga war a waat ba tey da nga koy waat njëkk ñu door laa jox sa wàll.
Wa yaxlifoona danañu waat fil xasaamati ci ngiñ la xiyaaman mbir mu ñu way taxaw. Nee na biñ dee def xasaamatu boobu 50 ngiñ yi, képp kuy ngiñ da ngay taxaw, dañ ko bëgg a ñàngal, moo tax ñu wax ko ne ko da ngay taxaw yow mi waat. Wa yujlabu te def na ñoddi ila Makka te jëm Makka wal madinati ak Madina wa baytil maqdis ak baytil maqdis ahlu amaliha ñooñ seeni jaraaf. Maanaam nee na sax ka war a waat bu bokkee ci Makka mbaa Madina mbaa baytil maqdis, dañ koy andi ba ci béréb yu sell yooyee mu taxaw foofu waate fa, ndax rek bëgg bu fekkee la muy waat wóoru ko mu ragal daal daw bañ a waat, ndax di béréb yu sell yoo xam ne ku xam seen àq rek da nga fa ragal a waat loo xam ne wóoru la. Wala yu ci la bu deful ñoddi fii xëyrihaa ci yudul ñoom illaa minal amyaali ndara ci ay miil al yasirati yu aji néew. Bu xësee génne daal Makka ak Madina ak Baytul Maqdis, lu béréb ba sell sell ba ñu ragal faa waat lu amut it, moom bu jegee rek jar ñu andikoo ko mu waate foofu, waaye bu xësee sori du jar ñu andikoo ko mu fay waate. Kon nag beneen béréb buñ fonk bu bokkut ak Makka ak Madina ak Baytul Maqdis daal bu soriwut manees naa andi koy waat mu taxaw foofu waate fa, waaye bu xësee sori say boo ñu bàyyi ko. Miir yu néew yu wax nag am na ñu koy wax ñett ci tolloole, am na ñu koy wax ba dem 10 sax. Wala xasaamata teen ngiñ fii jurxin muy nekk ci jam-jam. Ci bakkan rek la ñuy waatee 50 ngiñ yi, waaye ab jam-jam moom di su ci waat 50 ngiñ. Su Yàlla dogalee jam-jam bi am na yaari seere yu ko seere, moo xam jam-jamu tey la, moo xam jam-jamu teyeful la, kon seere mat na sëkk. Bu dee tey ga ñu fayantoo, bu dee ñàkk gaa tey ñu fay diye ja. Bu fekkee ne benn seere rek dañ am ci jam-jam ba, dañuy waat benn ngiñ boole ci rek mu daal di sax. Bu fekkee lu ñu teyul la ñu joxe ci diye, bu fekkee lu ñu tey la ñu fayantoo. Su fekkee moom daa wax ne diw ma jam rek waaye amuñu benn benn seere, kon nee nañu kañu jiiñ day jekki-jekki dem, du aajowoo sax muy waat. Am na sax ñu wax ne nag faaw day waat miim ñu door ko bàyyi. Wala fi xabdin du caageenu ci ab jaam. Ba tey lay waral xasaamatu kañu rey day nekk gor te di ab julit, waaye bu fekkee dafa nekk jaam moom kenn du ci def xasaamatu. Bu fekkee ñaari seere seere na ne diw mi moo rey jaam bi, kon xayma ja la war a fay, moo xam moo tey rey ga moo xam teyu ko, ak nu xayma ja toll rek moom lay fay. Waaye xam nga ndegam moom mi rey gor la, kenn du fayu ci moom ci rey gam rey jaam ba. Ndegam sax na ci yaari seere rek day fay xayma ja, moo xam moo ko tey moo xam teyu ko, ñu dóor ko nag 100 yar tëj ko at boole ci.
Bu ñu amul ñaari seere waaye am na benn seere bu góor bu maandu wala ñaari seere yu jigéen yu maandu, kon sangub jaam ba day giñ, day waat benn waat booleeg seere sa fa teew, ñu daal koy fay xaymay jaam ba. Ba tey du tee ñu dóor nag ka nga xam ne moom la ñu wax ne moo rey, daañu ko dóor 100 yar tëj ko am at. Wala bayna ahlil kitaabi du caageenu diggante ñooñ téere ba. Kañu rey bu fekkee day ku ñu fasanteel wëlëre rek waaye du ab julit, waaye ka mu wax ne moo ko def loolee ab julit la, niki ka ko jam mbaa ka ko dóor nee na ab julit moomu ko def. Am na ñaar ñu maandu ñu seere ne nun dey moom mii ñu jam laata muy faatu dégg nañ mu wax ne diw di ab julit moo ko def lii. Day mel ne kon julit boobee tuuma taq na ko, waaye ndegam kookee moom kuñ fasanteel wëlëre la, kenn du ca def xasaamatu, maanaam kenn du ca waat 50 ngiñ.
Moom daal suñu mënee saxal ne julit bii moo ko rey, ñu seet bu fekkee moo tey rey ga moom dong moo war a fay diye ji ci alalam, bu fekkee teyu ko Mook famille ba mbokk ñoo koy bokk fay. Su fekkee nag mënees ta saxal ci yaari seere ne jullit bii moo rey kooku ñu fasanteel wëlëre, waaye am nañ benn seere bu maandu, kon kilifa kookee ñu rey bu mënee waat benn ngiñ boole ca, ñu daal di saxal ne kon jullit boobee daal ay la yéwén mooma, daal di ko ne fayal diye ji ba noppi tam nag ñu dóor ko 100 yar tëj ko am at. Su fekkee ne nag kookee ñu fasal wëlëre wax kam wax ne ab jullit moo ma def lii, awisu ci jenn jenn firnde, lu may waxe keseem dong la, su boobaa jullit boobee kenn du ko wax dara, dañ koy bàyyi rek. Wala fi qatilin du caageenu ci kuñ rey bayna safayni ci diggante yaari sàppe jullit. Bu fekkee ne ñaari kuréelu jullit dañoo tase jàmmaarloo xeex ba ay bakkan daanu ca, waaye kenn ku nekk da ngaa jàpp rek ne xeex bi nga def sañ ko ko ndax dañ laa tooñ. Ci misaal rek ñu xëccoo suuf rek, suuf yi maam yi rek, kuréel bee wax ne noo moom suuf si, ñee wax ne ñoo ko moom, ku nekk jàpp ne sa moroom daa bëgg a nangu sa suuf, ñu far ci jàppante ba xeex. Ku ca daanu ci jullit ñi dañuy jàpp ne rek bakkanam neen na, ku ca daanu rek dañuy jàpp ne bakkanam neen na, waaye duñ ci jéem a topp di ca fayantoo ko joxe dee mbaa dara. Aw wujjida wala fekkeef ko fi mahallati xawmin ci bérébu aw nit. Bu ñu fekkal nit ñu rey ko teg ko ci bérébu aw nit, ni ki dend kër diw, duñu wax waa kër gi ne leen yéena bëgg leen caa tuumaal leen waatloo dara, ndax li ci ëpp mën naam keneen a ko rey ba noppi ñu teg ko fa wetu seen kër. Lu may nag fañ ko teg day foo xam ne ñoom waa kër gi dong ñoo fay aw, waaye keneen du fa aw. Kon kat loola tuuma lay doon, ndax ndegam fekk nañ ko moom ma ñu rey ci béréb bu ruqi boo xam ne waa kër ga dong ñoo fa mën dem, waaye fenn fu waay mën a jaar ba teg ko fa daal dana jaaxle. Kon loola la li doon tuuma ca waa kër ga. Wa qatlul ghaylati rey gu yongu laa xafwa déetu jéggale fii muy nekk ci moom. Yongu mooy tëru nit rey ko ndax fab alalam. Loolu nag bu xasee am ci béréb jàmm du fa amati, kenn du xam looy dundati ca béréb booba. Moo tax nag ñu ci àtte àtte bu méttee métti, képp ku rey nit rey gu demee noonu rek faaw ñu rey la, ndax bëgg keneen bañ a def ni nga def. Moom deesu ko baal mukk mukk, kenn du ko baal, faaw dañ koy rey moom mi tëru nit rey ko ngir jël alalam dong. Wali rajuli ñeel na waaja alxafu jéggale xan damihi walis deretam ja alhamdi jadi ak tey, in lam yakun ndem nekkut xatla xëylatin di rey yongu. Nee na kuñ rey rey goo xam ne reyu tey la, nga xam ne fayu ca ka rey moo ca war. Su fekkee rey ga du rey yongu, mooy du reyu tëru ko ngir jël alalam. Bu fekkee rey ga nekkul rey yongu, maanaam nekkul reyu xam ne ko tëru rey ko ngir jël alalam, loolu amu ci. Kon moom mi nga xam ne mooy borom bakkan ba laata muy sedd mën na ne diw baal naa ko, bu kenn fayu ci moom baal naa ko. Kon moom ma ñu rey laata muy sedd mën naa baal ka ko rey. Waxa fuuxoo jéggaleem nga nag anil xatay walis tayeeful fii sulusi nekk na ci sulusam ba. Su fekkee nag rey ga ak ñàkk tey la, kon xam nga ka rey diye la war a joxe. Kañu rey nag kon balaa mën a baale day fekk mu am alal te ku seet diye ja kooka war a joxe mat ab sulusam. Ci misaal bu fekkoon ne moom mi ñu rey reyu tayeeful am na ci alal lu mat 2000 dinaar, nga xam ne ki war a joxe diye bu joxee 1000 dinaar itam bu fekkee 2000 day doon 3000 dinaar. Te kon xam nga su ko baalee da ko baal lu tollu sulus alalam rek, ndax xam nga amoon na 2000 dinaar, boo ci boolee junni bi ñu ko war a jox diye muy 3000. Kon su ne baal naa ko, boo seetloo lam ko baal muy diye jëm war a joxe dana mat sulusu alalam, ko kon baal ga day wéy. Suñu ko rayoon nag rayum ñàkk tey nag fekk amul alal, mu daal di ne baal naa ki ma rey, day mel ne kon diye ji ko war a jox mooy alalam, te kon joxe na ceer ba, maanaam ku def diye ji ñetti xaaj, kookee mu baal day joxe ñaari xaaj ña te bàyyi benn ba, ndax day mel ne ku ko may ceerub diye ja. Wa in xafaa ndéem jéggale na ahadul banina kenn ci doomi góor ya Fala qatla kon deetu rey. Kilifa ya nga xam ne ñoo war a toppatoo deret ja, bu fekkee ne ay góor lañu mbaa ñu jaxasoo ay góor ak jigéen, góor ñi bu ci kenn rek bàyyee wàllam ne moom baale na, ña ca des duñ mën a wax ne dañuy rey. Mën nañoo laaj seen wàll nag ci diye ñu jox leen ko, waaye ndegam kenn xas na baale ni ki ay doomi góor ñoo war a taxawu kañu rey, am ci kenn ku wax ne baale na gannaaw ba deret ji saxee ba noppi, te fekk kooku magum jëmm la, moom mi ne baale na ci doomi góor yi mag la. Kon ña ca des mën nañoo laaj seen wàll rek ci diye ji, waaye duñ mën a wax ne faaw dañuy rey ki rey.
Dafa tudd rek kenn ci doom yu góor yi, waaye kilifa ya nga xam ne ñoo amee saytu deret ji rek, ndegam ñoo yemoo daraja, bu ci kenn rek xasee jéggale ca góor ña, ña ca des kenn du ca mën a dogu ci faaw ñu rey ki rey. Ki mu doon ay mbokk itam noonu lay doon, bu kenn ca mbokk yi jéggalee rek ña ca des dañuy laaj seen wàll ca diye ja, waaye duñ mën a dogu ci faaw ñu rey ki rey. Moo tax mu teg ci wali man ñeel na ka nga xam ne baq ya des na nasibuhum seen wàll mina diyeti ca diye ja, ka jéggaliwut moom na laaj wàllam ca diye ja rek.
Wala xafwa deetub jéggale lil banaati ñeel doomi jigéen ya maxal banina ànd ak doomi góor ya. Fi doomi góor yi nekkee ak ay doomi jigéen, doomi jigéen duñu am kàddu. Bu doom bu jigéen naa man bari naa saa wàll it, du tee doomi góor yi buñ dogoo ci rey ga mën a rey. Ba tey bu doon ay mbokk yu jigéen ak ay mbokk yu góor, waxi mbokk yu góor yi la ñuy déglu. Bu kenn ca mbokk yu jigéen yi waxaan ne man baale naa, wala ñoom jigéen ñëpp mbokk yu jigéen ñëpp ma.